Cheikh Yérim Seck ànd na ak ku mel ni Ameth Ndoye ak consort googu, mooy ñoom ñi nga xam ni dañoo ànd bañ Ousmane Sonko te Yàlla rek tax, jàppee ko am noonu te Yàlla rek tax, bañ koo gis ba mel ni ku gis seeni butit. Ci kookee nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck jiitu ko, nee nañu kat sos nañu seeni kuréel, kuréel goo xam ne dañoo fas yéene jàmmaarloo ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, mooy Ousmane Sonko. Ngeen jégal ñu leen di wax nag naan leen welcome, soyez les bienvenus, di leen wax marxaban, axlan wa saxlan, dal leen ak jàmm. Ndax Sénégal réewum démocratie la, ku mu neex nga sos sa association. Waaye nag bu leen fàtte ne Sénégal réewum droit la, réewum démocratie la. Du lu waaye neex wax, du lu waaye neex def. Lépp lu waaye du dugg it, na nga jël say responsabilité ba mat sëkk, te lépp lu la ci fekk tamit nga xam ne yaa ko engagé woon, maanaam nga assumé ko. Cheikh Yérim Seck, bu fekkee nee na journaliste la, bëgg a politique te munta politique, da ngay dem toogi, comme ni nga ko fi waxe woon na, da ngay génn dem làqu ci li nga xam ne moom mooy média bi, dem làqu ci li nga xam ne moom mooy sa kër. Soo defoon ne Madiambal Diagne dina yomb lool, parce que Madiambal Diagne moom demee ba la nekk si moom xajatu ci moom, da ko yulli. Mooy yàgg na di politique, mbubboo li nga xam ne mooy mbubbu journaliste. Ba mu demee ba xam ne fi nekk nii nag moom mënatut a romb fi nga xam ne moom mooy barrage bi, futteeku na, wane boppam na léegi damay sóobu ci langue politique. Te ba mu ko defee tamit dañ ko welcome, ne ko ak si ak jàmm. Te loolu ku si nekk am nga sañ-sañ, am nga si droit. Cheikh Yérim Seck, jëlal ses responsabilités rek nga wàcc si langue politique gi. Booy sos sa association nga sos ko, booy sos sa parti nga sos ko, kenn terewul, kenn terewul ko. Ngeen jégal loolu, kenn terewul ko, parce que Sénégal réewum démocratie la. Ku ci nekk bu la neexee am nga sañ-sañu sos sa association wala nga sos sa parti wala sa mouvement. Waaye nag ba ko mbubboo ay activiste ak ay société civile, loolu ay fen la, du dëgg. Li nekk ci yéen di seen mëbét, seen bëgg-bëgg, sénégalais yépp xam nañ ko. Su ngeen ko waxee, su ngeen ko wax, sénégalais xam nañ ko. Mooy jàpp ngeen ne yéen ñi gën a bañ Ousmane Sonko ci biir Sénégal. Ngeen ne da ngeen di ànd mobiliser wu def seen benn groupe pour mën a xeex ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ak si leen ak jàmm, dal leen ak jàmm. Ousmane a ngi fi, état du Sénégal a ngi fi, sénégalais yaa ngi fi, justice baa ngi fi, ñoo ngi fi ak yéen. Lépp lu ngeen indi rek, lu leen ci fekk, xam leen ni yéen la. Su dee ni jàmm la, ngeen xam ni yéen la. Su dee ni musiba gi la it, ngeen xam ni yéen la. Ngeen assumer seeni responsabilité, ndax politique boo ci bëggee dugg, dañuy nga ciy dugg, ñëpp xam ne da ngaa ñëw pour politique. Waaye làqu ci sa mbubu journaliste ne da ngay politique, dem ba fi nekk nii nga ne fang ne fangaaral, mënatuloo nëbbutu. Yaakaar naa ne nag li nekkoon responsabilité dëgg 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 mooy Cheikh Yérim Seck, yow ak sa groupe boobee ngeen taxaw ne kat léegi dañuy opposé wu, ay politiciens lañ, wàcc nañ ci langue politique gi. Te su boobaa tamit seeni naataangoor ngeen fa fekk, dañ leen di welcome, dalal leen rek, ngeen fekk si li ngeen di fekk si terrain bi, dund comme ni nga xam ne noonu la politiciens yi di dund li ñuy dund rek. Parce que nag it langue la goo xam ne moom ku fa àgg rek lambi golo la, ku jug daanu rek sa go, ku jug daanu golo yaa ko moom. Noonu la ko noonu lañ ko daan foy ñun bi nekkee xale. Mbir mi noonu la, waaye am na ci yoo xamante ni moom jarul masqué, jarul wiir wiiral, jarul nëbb nëbbal, jarul làq-làqal. Ndax Cheikh Yérim Seck, yow Yàlla dimbali na sénégalais yi ne saa boo ŋaangee bëgg a wax, bala ngaa àggale, sénégalais yi xam li nga bëgg a wax ak fi nga ko jële ak fi mu jëm fan la. Noonee nag sa bépp démarche booy def biir Sénégal, laataa nga koy xalaat bay pare, fekk sénégalais yi ñoom xam nañu fi nga bëgg a jëm, xam nañ li ko sabab ak li nekk sa ginnaaw yëpp xam nañ ko. Waaye nag da ngaa nekk ku mal honnête. Mal honnête mooy nga am sa bëgg-bëgg ba pare ragal cee dem jusqu'au bout. Sa bëgg-bëgg mooy bëgg ngaa wàcc ci langue politique gi te bëggoo cee dem. Yaa xayti bàyyi fi mbubum journaliste mi, def ko ni comme ni nga say morom ni ñu ko defee, ñoom Abdou Latif Coulibaly, ñoom Souleymane naka la saxti waajooju nekkoon Canada, ba ci ku ci mel ni sa waa ji nekk ITV. Bëri na say naataangoor yoo xam ne bañ bëggee politique te nekk ay journaliste, dañoo summi seenu mbubu journaliste ba mu set wecc, teg ko fële, wàcc si langue politique gi comme tout le monde, politique comme tout le monde. Lépp loo fa gis nag nga xam ne nag géew boobu moo woote loolu. Waaye nag bëgg a dem soobu ci politique gi ka pare bëggoo feeñ, loolu yëfi naa fekk la, yëfi tappale la. Moo tax sama vidéo bële ma ne la woon kuy wut naa fekk ba dajeeg yow, boo la rëccee su boobaa nag na jàpp ne moom ñàkk na, parce que li nga nar a def ni yëfi tappale képp la. Ndax bëgg ngaa politique te xam loo foo koy jaaree, ngay ñëw da ngay sos sa mouvement naan ay lan société civile. Waaw, bu fekkente ne yow kay nag léegi da ngaa bëgg a def société civile wala activisme.
Bu dee activisme sax, d'accord naa, société civile bi fi nekk kay bëri na, demal nga rejoindre. Bu fekkee yow li ngay xeex, say principe ak li nga xam mooy sa li nga gisee am méngoo na ak ñoom ni ñuy doxee, nga dem ànd ak ñoom, rejoindre leen. Loolu kenn bañu ko. Waaye nag yaakaar naa ne nag nga bëgg a politique ba pare bëgg ko ubal mbubu, utal mbubu moo sol, loolu yëfi tappale la, yëfi seetaane la, yëfi naafeq la, wala tamit waaye tamit yëfi ñàkk gëm sa bopp la. Te loolu rek laa ci gis. Assumer say responsabilité, nga def li nga bëgg a def rek. Sénégalais xam nañ fi nga bëgg a jëm, da nga ko ñemeegul rek, waaye nag nga ñeme ko benn yoon aksi te xam ne li nga bëgg a def, sénégalais xam nañ ko bu yàgg. Su ko defee ñu ngi leen di jéggal, léegi jéggalul, di leen jaajëfal, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Khalil laay xarit Yàlla gi moo leen ko doon digtal ci Khalil TV. Jaa ngeen jëf.
Khalil TV, mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.